Ku ko ñàkk doo ko gaaw a fàtte. Fii ci kër Sëriñ Saliou, xam ngeen ne Soxna Waalo matugul 2 at. Ñuy teg ci ay weer yu néew, Sëriñ Moustapha Mbacké Sëriñ Saliou bàyyi ko fi. Doonoon ndeer lay lu dëgër ci yoon wi.
Wallaahi.
Ku bëgg Sëriñ Tuubaa, ku yoonu Sëriñ Tuubaa ñor, koo xam ne mës bëgg lu dul Sëriñ Tuubaa. Mujj gi sax at yu mujj yëpp mujj na mënta waxtaane sax lu dul Sëriñ Tuubaa, loo wax ci Sëriñ Tuubaa la koy delluwaat. Doonoon koo xam ne ab ñag la woon ci yoon wi, moom Sëriñ Moustapha. Ndax bariwaa na lool ñoo xam ne weg nañ yoon wi lool, te moo tax.
Wallaahi.
Moo tax Sëriñ Tuubaa fay ko ni mu ko fayee ci xoli taalibe yi. Taalibe yëpp ko bëgg. Yàlla defit nag ba ci suñ borom ci kattanam nag mu jële fi kii ñu ñàkk tey, muy koo xam ne Sëriñ Tuubaa moom mbirum du jeex, ndax bismillaahi yéen moo di fay bilaa manaahi wala intihaayi. Saa su xëy rek day dolli ko, waaye ci fa ma loxo la ilm moom daañu xam ne ku mel ne Sëriñ Seex ku jafe la. Ku mel ne Sëriñ Seex yàgg naa di ko wax ci nekkam, fu ma ko mos a gis rek ñeewantu googu laay am ci sama digg ak moom, ndax fulla ji, dëggu gi, jàmbur gi, positif bi Sëriñ Tuubaa, bëgg gi yoon wi, nangu gee jaamu Yàlla ak ixlaas nag di gën a jafe. Man mii li ma koy jege jege jege, la muy def di ko dimbale nit ñi sax du ma ko xam, te mën naa seere ci moom ndax yaakaar naa yàgg nañ. Am na ci yu bari mën moo ko wax nag, ndax day mbir biir, waaye li ma wóor daal moom amul kumpa ci demam, amuma ci sakk. Du lu lis mën a wax nag, amul ci sàkk ci demam. Daal moom wóor na ma. Te xam naa ne itam amoon na taw féexe, bokk na ci ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa daan leen woon jëmmam. Loolu moom wóor na ma. Yaakaar naa ci lu ma xaw mën a junj sax ci lu ëpp at, yaakaar naa sëñ bi ñëw na këram ci liñ mënta wax. Muy boroomam cër nag, ndax cër bi doon na sëkk nekk taawu Sëriñ Saliou. Kon nag xam na it Sëriñ Saliou yan bi mu yoroon te Sëriñ Tuubaa liggéeyloo ko ci, nga xam ne da ko jugaale ba doon Sëriñ Tuubaa, ba liggéey bi agsi fi mu agsi. Ku xamutoon rek la doon ak njàmbaar ci moom dëgg-dëgg mooy liggéey bi bañ a wàcc, waaye moom da koo yëkkati. Da koo yëkkati ba mu gën a kawe. Kon la Sëriñ Balla Fally Dieng daa wax ne kilifa dana jal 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 ab jal ka ko fu wutu ñëw bu dikkee yëkkati jal ba ku ko fekkee wutoon boo dikkee danga naan xanaa du jal ba ma fi bàyyi woon. Waaye kilifa it dana bàyyi ab jal, ka ko wutu ñëw tasaare jal ba bu mel ab jal mosu fa ne. Muy fa xalfa xalfun ak noonu ko Alxuraan waxee rek, summa ja'alnaakum xalaa'ifa fil ardi nanzura kayfa ta'maluun. Suñu Cheikh suñu borom dimbali na ko ci loolu.
Alhamdulilah.
Muy koo xam ne dafa jub rek jubaale ak jub xocc. Kon ne xam na ne ba muy am jàkk yàgg na. Ba may dem kër Sëriñ Son bi 83 boo fekk na mu am jàkk ci kenn moo fa dafa jiitu waxtu juróom boobu nit ñi li xew ci jamono léegi nit ñi jëm ci lu baax sax amutoon, ndax xamuñ ko woon. Sëriñ Cheikh boobu da ci nekkoon. Gàmm gi duma ko fàtte booba. Boobu gàmm gi kër Sëriñ Saliou, kër Sëriñ Mamadou Diop, kër Sëriñ Cheikh Saliou daanaka ñoo ko daa def ci dëkk bi. Booba Tuubaa xamaguñ gàmmu. Ak biir jumaa ji Sëriñ Moussa Si daa ko jiite, waaye kenn daw fi ne boobu loolu yàggut noonu fekk dañ ko fekkee, waaye ngir wax ne da ko jugaale. Sëriñ Saliou ci boppam itam jaayantoon diggam ak Sëriñ Tuubaa ne ku mu njëkk am Sëriñ Tuubaa la koy tudde, jox ko Sëriñ Amsatu Jaxate. Ba Yàlla def Sëriñ Cheikh ba mu génnee àdduna mu tudd ko Sëriñ Tuubaa ne Sëriñ Amsatu nag noppi naa ci, jox naa la ko. La la Sëriñ Tuubaa digaloon nga def ko ci ñun nag laa bëgg nga defal ma ko ci ñun. Loolu war a Sëriñ Cheikh boo ko jubee da ngay mel doomu Sëriñ Tuubaa nga jub. Boo duggee këram rek da ngay yëg ne ku dugg doom kër doomu Sëriñ Tuubaa ab cër la. Loolu pàgguteef la, dañ ko liggéeyal.
Mooy nag mu sàmm ko, sàmm ko, ndax xam ngeen ne Maodo Mouride ba mu fay ne di bay bo lu ne jaar na ci métti, te kenn mës a dégg mu jàmbat, mës a onq, mës a yokkat, mës a tay. Jamono naqari woon na ci moom lool, waaye mu ànd ak jom ak njubam. Lu mu mas a bay def ko ay di jox ko Sëñ Abdou Lahad, ba Sëñ Abdou Lahad gërëm ko. Dégg nga noonu ko net nga wax Sëñ Abdou Samad wax na keroog bi ñu ko dencee. Ne te loolu dégg naa ko ci moom. Mu ne Sëñ Abdou Samad nee na moom sax da ko faa fekk. Mu jógee ci Sëñ Abdou Lahad ñëw ne ko Sëñ Abdou Lahad de nee na ma Seex de maa ngi lay seer na sama am gërëm na la. Moom diggam ak Sëñ Abdou Lahad diggante ba daa xóot. Ndax man bari na lu ma xam ci Sëñ Abdou Lahad sax loo xam ne ci moom laa ko déggee. Ndax moom néew na ngeen toogu jotaay lu mat 10 minute ak yoon te néew la Sëñ Abdou Lahad nee na ma nangam. Mas sama wax ne ma nekkee Sëñ Tuubaa lu Sëñ Buxaari mës a def. Fu mu mas a nekk waxtu ne daa wax ne gone yi de ñëpp war nañ yore ci Sëñ Seex. Foofu ci fu mu newut. Loolu am na ci yu bari ay seer yu bari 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 yu mu ci wax. Amutoon ci moom sago. Amutoon ci moom sago. Te ci bokk na ci ñi ko mujj gis itam. Digg mag Sëñ Suhaybu Yàlla def na boobu maa ngi ca daara ja. Sëñ Seex dadaa defar café sax nga xam moo koy sax defar lépp gàddu, xam moom dafa woyofoon, gàddu tarmus bi di ko indi Sëñ Suhaybu mel ne gone tër bi yow. Loolu dama ko teg na ci sama bët moom Sëñ Suhaybu bi da ko jege woon lool, bari na yëfi biiram yu bari moom la ko daa def lool. Te booba day mel ne koo xam ne waxuma la taawu Sëñ Saaliw waaye kenn ci taalibe yi rek noonu la daa doxee. Taw dox moom fi mu ci àgg neexut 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 weesu. Xam ngeen ne ba mu koy mën ci suuf sax war a fekk mu toog. Cheikh Mouhamadou Mourtada moom itam wax na ba tàyyi na bu ma soñoon de ñëpp ci gone yi di sëti Sëñ Tuubaa yi ñu roy Sëñ Cheikh mu Sëñ Saaliw. Lii ma ko ku ko laaj waa këram daal loolu yàgg na.
kay Barkalla.
Kon moom ab cëram rëy na lool. La ci gën a yéeme nag li ko suñ borom di jox joxub cër bi fi Sëñ Saaliw bàyyi ko moo wax ca làmmiñam ne ma diw de ñëw na ci man ne ma nu ñu def, ma ne ko nu ñu def ci naka, mu ne ci wàllu njébbalu nu ñu def, ma ne ko loo koy mel ni xel xalaatut loolu su dem ci Sëñ Baara jébbalu ci moom te jàppe ko Sëñ Tuubaa, jàppe ko ni jàppe ko Sëñ Saaliw. Loolu yi moo wax ci làmmiñam. Sëñ Baara seeral na ma ba tey ndax xam nga Sëñ si aw doxee ma xam ngeen ko na Sëñ Saaliw daa def ak lay def bu bayee ba noppi dajale addi yi da koy lëmas fenn nga xam ne ku ko yóbbu doo xam lu mu doon. Sëñ Baara seeral na ma ba tey ne ah ma de Cheikh Diakhal moom de addi ji mu joxe de bari na bopp jàpp moom lii ak kenn am na xol ba kon laq na nga moom. Sëñ Sidi Muxtaar itam am na ci addi yoo xam ne man mii da ko yónni sax foofu maa ko yóbbu. Noonu la koy defee at mu jot nag mës a jël te nangu ku fi nekk Sëñ Tuubaa lu mu mas a wax sami'naa wa ata'naa lay wax. Bali ci mujj mooy Cheikh Mamadou Mountakha mi bi Sëñ Mountakha nekkee Sëñ Tuubaa c'est wax naa ko ba tey Sëñ Cheikh dana ah Sëñ Mountakha yi jotaayam bii li ma ko mën a misaal daal wa yawma aslama Jibriilul amiin ataa bi isli man huwa fawqa kulli qahhar mualliman anna islaamal fataa umarin bushra li ahli sama wal kullu yaxtaaru. Ne ma Sëñ Muntaxa ñëpp dëppoo ci moom.
La ilaaha illallaah.
Bi ma koy nettali mi ngi ci kaw suuf kon ñëpp dégg nañ ko. Mu fonk ko lool. At mu jot tam addiya ji noonu la defee addiya ji bu ko waa kër Sëñ Muntaxa waxutoon nit du ko yëg. Milliard ba ci seg la ko def tëj ko ñaari nit a ko yóbbu. Moom Sëñ Cheikh du njëstal noonu la ko Yàlla bind li muy def moom kenn du ko xam. Daa dafa ragal njistal bu ëpp sax. Suñ borom it fay na ko defal na ko tawfeex ndax li ko Yàlla defal ndax àdduna moom la sëñ bi daa wax rek di suuf sax du këru sax waaye. Waaye ku fi jaar na nga fexe ba rëdd fa rëdd xam ne lu yàgg-yàgg ku fi jaar dana xam ne ngir rëdd na fa.
Waaye Sëriñ Cheikh li mu tabax ci jàkka xëy na ñàkkut de, waaye man de xamu ko ku tabax loolu toll ci jàkka ci li ma xam man. Ay daara yi lim ci am fi mu toll nii amul kenn ku ko am. Koo xam ne yaa ngi dund lu ëpp lu jege 5000 nit, nga xam ne boo xool dépassé dana ëpp 100 million par weer. Jàngalekat yi yaa leen di fay, ku ci am ngént yaa koy def, ku ci wér yaa koy faj, yaa leen jox ay yére. Kon moom taaw na ci yoon liggéey bu rëy boo xam ne diis na, moo tax ñëpp ci war a jàpp. La Sëriñ Muntaxa waxoon ne ci université ne bu mu laal suuf, ñëpp ci war a jàpp mu gën a yëkkati ko, ndax ab cër la bu leen Sëriñ Tuubaa cërale, ba mu cërale Sëriñ Saliou cëral ko ci. Kon Sëriñ Moustapha Sëriñ Buxaari keroog la mu ko seeral rek, la mu wax ne demu Sëriñ Seex gi sadma la, man ab xar-xar la ci lislaam, waaye xar-xar la ci yoon, ndax mooy du ko xam. Sëriñ Moustapha néew na maa moom ñu toog jotaay te waxtaanee mu Sëriñ Seex, te boobu Sëriñ Saliou fi moom da ko xam loolu, ndax xaritam bu yàgg ñu jaxasoo lool. Waaye Sëriñ Seex kuy seere ci moom doo xam fooy tàmbalee. Keroog ba ma fa Sëriñ Muntaxa yónnee ne ma dafa am ndigal ci Sëriñ Tuubaa ci mbirum jumaa ji, dégg ngeen wax na ko boppam ci fañ ci mën a junj. Keroog ba ma dikkee wax ko ko, ma woo sëñ bi, ndax na ma ko sëñ bi waxee bëggoon naa mu dégg ko. Wax ak sëñ bi ne ko Sëriñ Seex laa toogoon na bëggoon na ko jox. Wax ak sëñ bi ba laata kàddu koy jeex, Sëriñ Seex daa jooy, téléphone daa dagg.
La ilaha illallah.
Daa wàcc ci suuf sax bi muy wax moom. Moo tax fa mu nekkoon ëmb na sax nit ñi.
Wallaahi.
Fi mu tegoon Sëriñ Muntaxa ki fu nekkee Sëriñ Tuubaa moom mëneesu su ko misaal. Lu mu ci def rek xeeb na ko. Lim daa joxe ci addiya Sëriñ Muntaxa keroog njàngu kawe mujj mi rek maa moom ak Sëriñ Musaa Abdu Lahat ndax lépp man lu wax seere la am. Ci biir oto bi ñu julli jumaa ja ñuy waxtaan ci Sëriñ Seex ak ne ko Sëriñ Seex fonk. Sëriñ Muntaxa daan Sëriñ Seex de moom dafa am tawfeex, ndax dafa am positif bu biir, positif bu xóot. Keroog ba mu joxee addiya ja, sëriñ bi woo ma, ma ànd ak sëñ Moussa ak Cheikh Ibra, ay barkeel lu ñu ko jox ngir di ko sante, wax ci wax ju xóot ci seen diggante. Bi nga xamee ne xew-xew bi am na it, Yàlla def na man ci Sëriñ Muntaxa sax ci laa ko yëgee, ndax dama faa demoon ci bëccëg gi mu woolu woon ma takkusaan la ak sama kër, ñu seen ba tamit sëñ bi woo ma ne ma ndax déggoo dara? Ma ne ko déedéet. Man ah Yàlla de moo dikk ko dooram. Waaye man sëñ bi muy wax man sax dama tiit, ndax kàddu gi ne ma ko bàyyee ci bëccëg ni mu saware ak ni kàddu gi mel, ma xam ne yëf yi fi àgg ci ma ëpp na ak xam gi ma xam sama digg moom. Lam seere am na soo mënees ko wax ci rajo, ca fa ko yëf yi àgg mënees ko wax. Lam ca seere mënu ma ko wax ci rajo. Kawe na boo xam ba fa kawe moom yëf yi diis na ci moom lool. Moo tax waxuma li mu fi yónnee sax, waaye waa Hizbut Tarqiyyah sax danañ jox ne bu leen yem ca la ñuy togg ci la ma fa yónnee, waaye na ngeen togg ngir mbooloo mi. Da ko def foofu. Lam ci seere nag mënees su ko wax. Lam ci seere ay yaakaar ji moom ci moom. Kon dañ ko ñaanal rek, ndax wóor na ma ne fa mu ne moom am na yàqin ci moom. Loolu moom sikk sàkk.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Fam nekk moom wóor na ma ne inna muttaqiina fi jannatin wa naharin fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir, moom wóor na ma bokk na ci.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Amu ci sikk sàkk, ndax moom nee na fi ba jóge fi mës a def lu naqari Yàlla, te dundam gépp da koo sarse ba mu fees ak jëf ju baax na ko sëñ bi day diglee. Loo ko fekk lu mu sonn sonn da lay fàttali mu jug Sëñ Saaliw. Lu mu xat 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 xat, lu mbooloo mi bari bari, lu mu ko tële tële tële, te bu dee ñun bu ñu xawee am ngànt sax kenn du la gis. Waaye moom da doon liggéey Sëñ Tuubaa ci nit ñi, liggéey bu man nag mënuma koo fay,
Ndeysaan.
Ndax liñ seq du lu ma mën a wax ci rajo. Waxuma cofeel gi mu amoon ci man, loolu koo ko xam ko ne xam na ko. Foo masaan ak sa bay jóg danaa am ci boo xamoon sa dikki gi li muy def ci man kon doo fi gëj. Waaye daa mujj nag gis jafe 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 ci man, ndax Saa su ma ko gisee ni ma ñëwante gi may am ci moom, dama ko du mën a dékku. Mooy la ma mos a dégg Sëñ Moussa Sëñ Saliou moo ma ko waxoon 2005. Booba la fi soxna Mati Jaxate wéradi. Mu wax ma naa ñëw seet si ko. Boobu Sëñ Moussa nga Dakar di ko taxaw. Daan ne ma kat wéradi moom Sëñ Tuubaa daa am lu mu ci waxoon. Da daa wax ne ku wéradi moom jërul seet ak wéradi. Deesu ko seet, deesu ko ñaan. Daan ndax àdduna li tax yàgg fi ba mu ëpp baaxut. Day mujj ki la yaakaaroon da lay yërëm. Maanaam loolu ma dal moo tax am na noonu bu ñu demee rek day metti ci man.
Day metti ci yow.
Foo ko mosaan gisee da lay fàtte mujj Sëñ Saliou rek.
La ilaaha.
Mujj Sëñ Saliou Xarfan bi xarfan.
Waaw, waaw, waaw.
Sa yaram sax day daw. Ku bëgg Sëñ Saliou la gis ko rek sa yaram day daw. Te da nga xam ne la Ibnu Durayd waxoon rek: iza zabal xusnu ratibu fa'laman anna qushaarahu nafaadu wa tawa. Loolu nag doo ko mën a dékku. Bu yàggut rek, loo xam ne matul ñaari weer, wax na nit ne ko Sëñ Bass léeg-léeg nit ñëw fi di ma wax ci moom dara, waaye bu ñu xamoon liñ may wax ci moom fi muy àgg ci sama xol ni may naqaree, kon kenn du ma wax ci moom lu Lii ëpp ñaari weer.
baaxut. Bëggut a dégg.
Maa ngi fàttaliku 2022, boo Xelkom laa ko fekk, boo njabootam gépp moo leen woo sax ñu toog, mooy leen maa ngi sant Yàlla, di sant Sëñ Tuubaa, di sant la Sëñ Bass Sëñ Tuubaa, di sant Sëñ Tuubaa ci moom. Boo njabootam gépp ngi teew. Daa ndax cër bii ñu ko jox de, xam naa ne mbirum Sëñ Tuubaa la. Ndax man de segg naa segg, segg, segg. Waaye ba ma ko yoree ba nëgë ne gisaguma dara loo xam ne def ko ci ñum te kon loolu ndimbalu Sëñ Tuubaa la.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Daane ba ca des itam xam naa ne comme ndimbal la. Mooy atu màggalu corona ba. Mu daane xam naa nit ñi de liñ foog ci diggam ak nguur gi ak état bi bu amoon état ñu gaaw a yebaate lañ. Te gis naa ne cër bi nga ko joxoon ba nëgë ni bay dara wàññi ko ci. Kon liñ ci foog bokkut ak fa mu ne. Kon man mun ma koo fay.
Wallaahi, wallaahi Mbakke.
Maa ngi fàttaliku Sëñ Sidi mu Cheikh Abdoul Ahad. 2013. Boobu xam naa xamutoon sama digg Sëñ Cheikh. Boobu Sëñ Sidi daa demoon Touba Darou Salaam seet Sëñ Cheikh. Ba mu fa jugee, du ma ko fàtte, boo soriwut ak këram gi ci yoon Daaru su ma ko door a sanc, ma dem fa bisub àllarba. Sëñ Sidi ne man damaa demoon Sëñ Cheikh seeti ko fan yii, waaye man xamu woon ni nga demee ak moom sax. Daan ah, waaye na nga xam ne daal moom li may wax 2013 la. Boobu ay xew-xew yu bari la woon ci réew mi ak ci nguur gi ak yu mel noonu. Maam tax maam na ma ca taxawee. Moom ah, xaw ma kan dem moom, waaye maag Sëñ Cheikh de moom balaa dara ak sa kaw dana jaar fi ñu ko jàll.
La ilaha illallah.
Sëñ Sidi.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw, xam nga loolu. Te loolu Sëñ Cheikh nettali ma ko, Sëñ Sidi ma ko.
Moo la ko nettali.
Moo tax moom Sëñ Cheikh moom.
Mënoo ko fay.
Lu te it muy jëmm joo xam ne itam dooloo lu ko Sëñ Tuubaa defal. Xaalisu nguur bu dee du ko jëfandikoo. Président Abdoulaye Wade ba mu koy gane si Bustaan boobu man la woo doomu Sëñ Abdou Khadim ak Sëñ Ebo, ci laa leen njëkk xam ne sax bis boobu 2011 yaakaar naa bu ma juumut, 2011 bu ma juumut, 2011 moo ko gane ci Bustaan, mu jël yëf yi teg ko ci sama loxo. Bañ ne suba la ci guddi, président Abdoulaye di jël 200 millions yónnee ko maître Madické guddi ay 11 heures ci guddi, ne ko joxal ma ko sëñ bi ay ndax bëgguma ñu jox ko ci mbooloo mi. Ma dikkee wax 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 boo ñu ñett képp feneen. Suñ saa ne ko daal dellool ma ko ndax ne ko daa ñëw di ma gane si. Bu fekkee day ñëw di ma gane si nag ba di yëkkati lii di ma ko jox, day mel ne ku dem ci restaurant di jënd. Ateb loolu lay doon. Daal ko ko joxaat. Kon moom suñ Cheikh ku ñagu la. Ku am fu mu ne ci Sëñ Tuubaa la. Alal nguur moom du ko lekk, loolu moom wóor na moom. Amu ci sikk sàkk. Kon kooku addunaam jëpp jag na. Te ëllëg may dàq.
Alhamdulilah.
Mbiram itam awma sikki sàkk ci ne day gën a yëkkati ko ni mbirum Sëñ Saaliw di gën a yëkkati ko.
Alhamdulilah.
Moom it mbiram noonu lay gën a yëkkati, awma sikki sàkk.
Alhamdulilah.
Waaw. Te yar na ci njaboot gi.
Suñu xel dal na ci moom.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Te it liggéey na Sëriñ Tuubaa loo xam ne mbiram day gën a yokk, waaye du mujj du dellu ginnaaw mukk.
Alhamdulilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Jàpp naa du ma ko mën a.